Kon daana ba ngeen ko yéenee rek, sunu borom moom commencé na di leen ko fay. Moo ko wax tey, waxam du dellu ginnaaw, tey waxam dong laa lay nettali man. Yàlla nag wax ni ku dimbali jullit bu sonn, man Yàlla maa lay fay sama bopp. Mu ne web na wenn fepp dugub nga jël ko def ko ci biiru ko xiif, moo ko gënal nga tabaxal ko fukki jàkk. Alxuraan laa lay wax. Bu loola weesoo nag, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di sant ki nga xamee ni mooy dalil ji tam, mu ne su ko bañ a sant ndax lépp mooma. Su dara amul woon kon du am, wante moom la, ndax mënoon naa dem feneen, wante moom la mu indi ko fii. Xam ñi seen loxo yi gàtt, mu ni nañ ko jox ñii, ndax xam naa leen te xam naa seen loxo jotu seen ginnaaw. Kon ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Yéen ñi ko def itam ba commencé ci yow ba ci ñoom nagay ñëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Ñun ñi taxaw fii di wax day leen lépp am na lépp loo xam ne mu ne su koo wax, des koy junj rek, junj doy na borom xel. Moom mi def lii ba boole ma ci, xam na man sama situation fa la toll. Dama koy wax ak Lamine Mbaye démb ni ko man tey su ma deewoon sama njaboot gi dañuy tasaaroo, ndax amoo fu ma dëkk te kenn nit mënut a jàdd juróomi yóbbu ci kër. Kenn ku ne dañ lay jël yóbbu fenn, yóbbu fenn, yóbbu fenn ba mu mat, wante kenn du gàddu responsabilité juróomi doomi aadama di ko yor. Dañuy tasaaroo rek, ndax am ma doole am kër. Barki démb sama doom mi ngi daanu feebar, wóor na maire bi boole na ma ak ay doomam ñu def ci lu ne. Fay naa ci ordonnance, mi ngi nii sama poos, ëpp na 90,000. Am na buñ ma bindal jëndaguma ko te talaata la war a dellu. Kon ku yëkkati lii di la ko jox ngay lijjanti la ci des. Li gën a métti ci àdduna mooy daw dépasse ak daw luyaas. Boo ko boolee rek mu métti, ku ko xam nag ak ku ko xamul, mais daw dépasse ak daw luyaas moo gën a métti. Barke borom Tuubaa may wax ak yow, maa ngi ak ñetti weeru luyaas yoo xam ne borom kër gi tama ko ni naa xaar nu ma ko mën a fayee ndax kii feebar. Ñetti weeru luyaas su doon keneen a génn na ma mbaa mu nit ñi dégg ko. Kon ñu ngi sant daal di gërëm, di leen xamal daal lii moom rafetlu nañ ko nun su sunu wàllu bopp, te yaakaar naa ñi fi toog ñëpp ko rafetlu, ndax ku gàtt loxo rek sa loxo jot sa ginnaaw ñu xëy jox la ceeb ak diwlin, ah tey xaar ndi xaar Yàlla def ba mu ñu man gën koo man ba def leneen. Kon ñu ngi sant lu man lu def sant ak gërëm. Kon bañ a guddal rek, ñu yemale ko foofu. Di sant mbéy mi ak tamit ñoom day léegi ñi ko dox ñëpp rek daal, ba ci nag sunu kilifa gi nga xam ne sunu sanga moo na jox sagara njaam. Ceeb bii du tey laa ko fa jëkk a jël si, diwlin jii du tey laa ko fa jëkk a jël si. Fii laay toog mu yónnee kër ga woo ma. Barki démb sama doom ji bi mu daanoo feebar da cee def ba pare wëlbatiku ne doomam def ci. Maam Mbay fii laa fekk mu yëkkati jox ma. Kon kooku moom dama koy bàyyi ak Yàlla ndax lépp mooma. Kon nu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan suñu borom defal ko wér ak gudd fan te yàggal ko fi lool, yàggal ko fi lool. Mais day Yàlla day moom ku mu nëmunta fay doo la liggéeyloo. Yàlla sunu borom dafa maandu, bu la nëmunta fay rek doo la liggéeyloo. Moom nag comme Yàlla nga koy liggéeyloo, am nañu yaakaar bu baax ni Yàlla dina ko fay, ndax lii ci liggéey la bokk. Kon doo nga lay sant yow itam sëñ Pape, yàlla na Yàlla taxawu li ngeen man ba def lii, Yàlla na ngeen ko gën a man bu ëllëgee. Lamine yow itam mention spéciale, parce que ba nga waxee da ngaa ñëw ci man wax ma.
Jërëjëf, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di commencer sama nuyoo ci aji Nogay Bey bi nga xam ne moo ñu dalal fii ci kër gi tey, di sunu yaay, di sunu lépp. Di ci boole mbéya ñoom joori lay fàttewuma kenn. Ah, mbir mi nag dafa xaw a jàpp, waaye nag il faut ñu sànni ci ay kàddu, ndax lii ngeen di gis nii ñu ànd ceeg Pape Niang mu yor kii de presse bu am solo boo xam ne ñu néew doole nekk ci ay jafe-jafe lay dimbali, di daw ba Tamba, di dem ba Sénégal oriental, bàyyiwul fenn. Ñoom ñoo ñëw tey ginnaaw raay ci seen collaboration ak Nogay suñu doom, suñu jarbaat, jàppale askan. Nogay nag suñu jarbaat la, dafa nekk Europe, mënoon na jël xaalisam di ko jëndee ay cheveux naturels, ay iPhone yuy jar 1 million, di toilette, di sañse, mu ne talu ko, day dimbali askan bi nekk ginnaaw raay, ndax dafa juddu ci quartier bi fekk ay waajuram di dimbali ay nit.
Donc moom fa ay waajuram tegoon seen tànk fa la koy teg, te Yàlla ko Yàlla taxaw. Beneen bi itam mooy lii tàmbali la, ndax dafa am ñu ko ciy jàppale, te ñooñu baax na ñu wax leen, parce que ku mel ni Alsane Faye nekk Italie ci wetam, nekk bàyyi ci moom, ku mel ni Ami Ndiaye nekk yaay ci moom di ko xelal, nee na ba mu ne jàpp association bi ñu njëkk a ñëw participer ci la ñu bokk. Ni ko Pape Niang waxee dëgg la, lii état tey moo ko waroon def, wàllu nguur la. Social dafa am éducation sociale, santé, loolu état daf ci war a bay loxo. Matadi la fii ci biir Guinaw Rail. Ñu bëggoon nag di lancer appel la diaspora, ñu nekk Espagne, ñu nekk Italie, ñu nekk États-Unis, ñu nekk fépp ci Europe, nañu roy ci Nogay Diop. Suñu mënul roy ci moom, nañ ñëw ci association ñu jënd carte de membre, ndax liñ fay jëlee dugalu ko fenn, fi mu koy dugal mu ngi nii ñu gis nii nii, ak ay ordonnance ak yu kenn mënul gis, guddi gi yi muy def di envoyé Wave, Orange Money, ku feebar et cetera. Donc kon ñu ngi invité la diaspora sénégalaise ci kanalu presse bi nga xam ne Pape Niang moo ko moom, ma leen di invité pour ñu ñëw jàppale Nogay ci li muy def, wala ñu def li muy def, parce que kat tukki neex na, waaye di xalaat sa ginnaaw am na ci solo. Kii nag mu ngi xalaat ginnaawam, xalaatul moom fa mu ne, mu ngi xalaat ay waajuram, mu ngi xalaat ay dëkkandoom, mu ngi xalaat ay tantaam. Léegi nag ñun liñ ko ameel mooy surtout yéen askan wi ak man, mooy nañ ko ñaanal. Damay faral di wax nag doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, ndax faaw day rëy bu màggee, bu guddee fan. Kon nañ ko ñaanal gudd fan. Te lii tamit ngeen xam ne jéego benn la, koor gaa ngi ñëw, am na lu mu naal. Man Lamine Mbaye di coordonnateur, di liggéey ak sama jarbaat, xam naa yéene bi mu am. Dënn bi yaatu na benn façon yaatu boo xam ne, mais loolu moo nekk ci Nogay Bey, moo nekk ci Mbéye Bey. Donc doom ja ndey ja, te loolu aussi seen yaay yi ñu ngi ciy jàpp. Mère Nogay suba ba léegi Pape Niang woo na ma nee na nangam. Donc mbir mi ñoom sax ñoo ko gën a yem. Kon nag Pape, li naan li duuf ci nag bi yëpp xajul ci biir cin, mais li ma bëgg nga xam ko daal mooy association def te Yàlla tax commencé na def ay jéego biir Guinaw Rail, mu ngi def tâche d'huile, mu ngi teg ay empreinte am. Askan bi ñu ci bari ñi toog fii xam nañ ne guddi ñu ngi am lu ñuy jox ak comme social la, moo tax politique guñu fesaluñ ko. Ah, mënoon na bu doon politique dañ koy boole ay sabar, boole kook ay musique, mais lii dañ koy def ci sutura.
Yaayam dafa feebar muy Fallou Sey, sonn lool, bokk di xaalis ba la ko yóbbante, am na ñaari jënd ordonnance, loo xam ne ku la ko defal yëg na la, te lépp yaayam ji moo ci jàpp. Comme maa ngi koy sant nu ko bi yaayam ji ak mbéy béy mee, ndax moo ko tax ba loolu moo ko yëkkati ci loxo fam ci ordonnance bu bari seer lool sax, te ba mu ngi feebar dem di crise, loolu mi ngi koy jàpp, amul nu mu jënd ordonnance bi, muy ne ko xaar ba démb ba ca la jënd ordonnance bi, léegi mu jël lii di ci loxo tam. Kon na koy maa ngi koy ñaan ci kàttanu Yàlla jëm Alaaji Fall mi Kazu Rajab tudde ko sama borom kër bee, yal na sikkire Jumaay Tuubaa Mbàkke.
Amiin, amiin.
Yal na ko bëgg Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yaayam de li ko ci kenn, ndax lépp rek mu ngi ko bokk nit ñi. Man de sant naa ko bu baax. Fa mu nekk daal yal na ko saa borom ful ba mu mel ne Jumaay Tuubaa Mbàkke ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Amiin, amiin.
Jërëjëf, damaa mënul wax nag.
Jërëjëf. Salaamaaleykum, jërë ngeen jëf. Man de sama digganteeg Nogay daa yàgg, ndax famille bi la. Liy famille bi, kii mooy sama yaay, kee di rakkam. Nogay nag xam na ma bu baax, yërëm ma bu baax, ndax Yàlla mi dara tëwul. Sama doom ji mujj a dem, Yàlla dellu siwu ko, muy sama taaw. Kër Mbéye la daan aña di fareere di naane fii café. Yàlla dogal keneen ki dem 2005 dellu siwul. Yàlla jël leen ca naka neexe. Ma ci sant Yàlla bu baax nag. Yàlla bàyyi fi ñaar, kenn ki loos wi damma. May gërëm Yàlla, di gërëm samay mbokk, di gërëm samay dëkk. Ñu yóbbul ma ko CTO, fereel ma ci 3 million ak genn wàll. Ñoom ñi fekke seen alal fekkewu ko. Nogay dëkk Ndànd, sama doom nekk fa. Nogay day jël marchandise yëpp ka ci saret yóbbul ko Nogay fa muy sëy. Nekk góorgóorlu, ñun liggéey lañu xam. Nogay xoolul, Nogay gëstuwul, Nogay yëruwul. Su ko Nogay jiitee dinañu xam ne lu ko war la, lu mu man, lu mu xam, lu mu doon. Fii xarit Tabaski dafi daan jóge, saako ceeb di fi jóge, ay diwlin di fi jóge. Man de li ma lekk laa wax, li ma lekk man si ginnaaw raay bu ma fi ñibbi seeg léegi ci kër gi laa ko lekke. Ndax man bañ naa ko ba ñu fi nekk politique xamuñu ma, duma dem ci kenn nag. Li nga wax ni ku xiif doone damaa xiif, man duma dem ni kenn may ma ma añ wala ma reer. Billaahi wallaahi taalaax bi ma xale bi woo laay soog a añ.
Te jaaruma ci ndékki. Léegi léegi damaa tibb ñaari tibb, xale bi ne ma wuyul yaa na koy.
Maman, dafa mel ni yaa ngi wax ak ñun, mais ronkañ yaa ngi wadd.
Waaw, ndax xol bu feesee, xol bu feesee fokk rangoñ tuuru. Ndax man fu nekk dañ ma faa wone, télé bu nekk damaa génne ngir rek lan yërmande. TFM ñëw na sama kër gi, RTS ñëw na sama kër gi, yaa ngi may dégg, Canal Info ñëw na sama kër gi, ñépp ci ku may yërëm. Sëta maire bi jóge Europe ànd ak tubaab ñëw defal ma benn documentaire boo xam ne wër na fépp. Waaye nag maa ngi sant Yàlla ci lim ma bàyyi leen, ndax xam nga lu tax lim ma bàyyi leen? Liggéey rek laa xam, xaw ma leneen, ak samay mbokk di ma yërëm nag di ma dimbali, moo tax jooyu ma dara. May sant Yàlla, di sant mbéy mi, di sant sama yaay. Lekkuñu dara ci kër gi nag bàyyi ma, duñ fi toog teg cin lu tàng mu dem ndox te tibbuñu ko yóbbul ma sama kër gële. Waaw, kon ñooñu yërndu nan la, gis nan la. Nogay yàgg na ci lii. Yéen ñi yi mu àndal, yal na leen Yàlla may wér, gën leen a jàppale. Li ngeen bëgg seen mébét mi, yal na leen ko Yàlla yeggaleel. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Nogoy ku koy xaar yal na xaddi. Nogoy ci jom rek la judd, Nogoy lii rek la xam. Jërëjëf. Leen xel te sa yaayam mii toog, wallaay xam na leen. Ñi ngi sant Yàlla di sant yonent bi. Lii ku la ko jox weeru koor du jub si, xam nga ne boo ñaanee wallaay nangu na, boo ñaanul Yàlla nangu na. Jërë ngeen jëf.
Bisimilah, maa ngi sant ñi mu bokk affaire bi yëpp, maa ngi leen sant. Moom kii moom Nogay moom mënuma ko wax dara, na sant ko rek, sant ñu mu bokk. Yaayam bi daf ma bëgg, ñooy ànd dem wuti bagage, ñuy kafaar reer. Lu mu def këram yéene ma suma kër. Kon maa ngi ko sant. Nogay moom xam na suma situation, moo xam na xale la, xam na ma. Ma lu muy def na maa ngi ko sant bu baax, bu baax la ma koy sant. Ñu naa dama yor ay doom, liggéeyuñu, defuñu dara, ay doomu góor la ma Yàlla bind. Liggéeyuñu, defuñu dara, ay sereti jàmbur la ñu jël di liggéey di xëy jox ma lu may lekk. Amuñu fu ñu fu ma dëkk nañ ma ko ab. Ñu ngi sant Yàlla sonk lu mu def le maa ngi koy sant. Ñi ma gestu na mu gestu ma bu baax, gesaale morom yaayam yi. Moo xam na sama situation ma dama dégg olof bu set, su loolu dinaa ko gërëm bu baax.
Waaw, yal na ko Yàlla yokk. Moom xale bi moom gàtt na tànk, kenn xamewu ko seen lu dul def lu baax rek. Yal na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko sutura. Sama wax nag man mënumaa wax nag, waaye Yàlla maa ngi ko ñu ngi koy dénk Yàlla ak yonent bi. Li mu man Yàlla na ko man, li mu man ren Yàlla na ko may déwén, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ña ngi koy sant, ña ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, ña ngi koy sant di ko gërëm.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Di nuyu mère Nogay bee ma xam ne mooy sunu baas ci gannaaw raay, gannaaw Yàlla. Di gërëm bee ci sama biir néeg la ma fekk, ma dama laa soxla. Gannaaw raay gi nag am naa fi fan atam toxalu bàyyi laay balaa fa ñëwoon ba léegi. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant sama góor gee tëdd ca lal ba. Yàlla na Yàlla wéral këram ak ku mel na moom ak mboolem jullit. Di sant meer Nogay bu baax, di sant Nogay mi def leet bu baax. Ndax am naa doom joo xam ne dafa ñëwoon ba sama kër jëkkati ko, dem ni ko kaay, comme da nga doon jàng ba sa njàng mel ne nii, kaay nga wëri li, kaay ma am na ku ma la booleel, yóbbu ko Dakar mu nekk fa. Ba lii am tey, may sant di gërëm. Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér. Yàlla na Yàlla musal ci musiba ak balaa, kasara gàtt fan ak déegu ñaaw. Yàlla na ko Yàlla aar, sàmm ko ak mboolem jullit, sunu mbootu ak mbootum jullit. Moom nag fi mu bokk moom, ku fi bokk doo mën a bon. Man dama ne man Awa Gaye Niang, ma ne man bàyyi naa politique. Ñu ne ma lu tax nga wax ko? Ma ne man ba meer na koy bay tekki rek laa tekki. Man nag am fulla ak fayda moo ma tax a tuut. Duma fenal kenn ngir alal, duma fenal kenn ngir am-am, duma ko def. Waaye meer Nogay bee, Yàlla na ko Yàlla fay. Kon Nogay min duppee Nogay mii nag nii rek lay mën a mel. Yàlla na ko Yàlla fay.
Bismillah rahmaani rahim. Alhamdulilah rabbil alamin. Salaamaaleykum mbooloo mi. Salaamaaleykum mbooloo mi.
Góor ak jigéen, xale ak mag, maa ngi leen nuyu di leen sant. Waaw, maa ngi sant mère Nogoy Bey ak Mbey. Ñoom buñ juree doom ku buy def nii, daanak ci seen tànk la jaar, ndax ñun 75 ba léegi ñu ngi fii ànd ak ñoom, waaye lii lañ leen xamee, lii lañ ñuy defal. 75 ba léegi de ñu ngi fi ànd ak ñoom, waaye lii lañ ñuy defal, lii lañ leen xamee. Waaw, suñ ndaw yëpp fii lañ màggee, ñun ci biir Guinaw Rail lañ màggee. Ñu ngi leen sant nag, ndax mënoon nañu xam ñu fàtte ni, mënoon nañu xam ñu bàyyi ñu, waaye loolu yëpp defuñu ko 75 ba léegi. Moom Nogoy kees mi ñun ñoo ko ngénte fii, macha Allah, démb loolu du tey. Waaw, dégg nga, ñun nag gannaaw ñu ngi ñu fàttali ci kër yi ba léegi, ñu ngi ñu jàpp ci kër yi ba léegi, ñoo moo baax, waaye ñun baaxuñu. Wax dëgg Yàlla, luñ am sedduñu, luñ dégg wax ñu, luñ am defal ñu. 75 ba léegi laa leen wax de. Waaw, man Wuli Jóob nag.
Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ginnaaw bi nga xamante ni soxna Nogay jox nañu idée bu rafet ci dimbali, wax dëgg Yàlla, ay dëkkandoom te Yàlla rek tax. Lii nga xamante ni soxna Nogay def na ko, maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni Yàlla suñu borom dénk na la ñetti dund, lillahi wa rasuli, jëlal benn bi wala nga jël ñaar yi nga jox ko ñi nga xamante ni jàpp nga ni amuñu dund. Dama jàpp ni Sénégal yalwaan war na fee jeex, ndax yaakaar naa ni donte ni ñi ñàkk ñoo ëpp ñi am it, ñi am bari nañ ci dëkk bi. Kon nañuy am di gëstu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk, te luñ fi defalati nit bu coow tax ñu wax ko. Tey ne bëri na ci doomu aadama yi ñoo xamante ni mën nañ laa ëmbal sa sunguf, waaye bis bu Yàlla dogalee sa doom dóor doomam mu taxaw ci mbedd mi wax ni kii lu mës a am maa ko jox, dañ jàpp ni da ngaa fàtte ni loo mës a am yow Yàlla la ko jox. Yàlla mi nga xamante ni moom moo ko xañ jox la lu mu ko joxul, te lam la Yàlla jox bëgg nga dimbali ci ki nga xamante ni moom la ko xañ. Ëpp ñu Yàlla kattan, ëpp ñu ko pas-pas. Ñi ñàkk damay wax ni ay teen lañ. Ñun ñi nga xamante ni ñoo jàpp ni ñoo am, ñun ñooy ñi nga xamante ni ñun ñoo yor ay baat. Lu ñu root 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 suñu bopp rek la jëm. Si yow boo xëcc ci biir teen bi dana amaat ndox mu këppaat ci biir teen bi. Kon nañu leer ni wërsëgu jaam Yàlla, wërsëgu jaam Yàlla. Kii nga xamante ni nag mooy bëgg a yëkkati kàddu, maa ngi sàkku ci bonne volonté yi nga xamante ni yàgg nañ bàyyi xel Pape Niang, ñu déglu ko bu baax. Te su ngeen ko dégloo bu baax, ngeen dimbali ko bu baax. Tawat na, boole koog sonn, boole koog ay ordonnance yu bari, boole koog xiif gu metti, boole koog jaaxle gu tar, boole koog dëkkin mu metti. May sàkku ci yéen lillahi wa rasulihi, Sayyidina Muhammad Amar, soxna Ndey Aminata Tall bi ki nga xamante ni moom mooy Griff Sougou, ki nga xamante ni mooy Ndey Fatou Diop Greensboro, North Carolina, ak képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga, képp koo xamante ni defkatu lu baax nga. Ma ni Sénégal toll na foo xamante ni war nañoo bàyyi alal ji ñuy baatare ci caaxaanukaay yi. Alal ja ngay yàq, jamono ba nga koy yàq, am na ku tëdd ci morgue, am na ku tëdd ci hôpital te ordonnance 500 nar ko yóbbu yomal xiyaam. Nañuy jàppalante te Yàlla tax. Xam ngeen ni sunu yaay yii coono bi ñuy daj, bu ñu leen ko waxoon yaakaar naa ngeen gedd seen cër. Waaye man Pape Niang maa leen ko wax. Lii nga xamante ni soxna Nogay defal na leen ko, ni leen kenn ku ci nekk jox naa la saaku ceeb, jox la li nga xamante ni moom moo di butéelu diwliñ, tegal naa leen ci ku nekk 1000 te Yàlla tax. Ñoom ñëpp 15 nit lañ, 15 nit yëpp dinaa leen tegal kenn ku nekk 1000 ngir nga def ci li nga xamante ni moom moo di ku am ceeb am diwliñ. Jàpp naa ni dépense moo ca des, te gëm naa ni ak bonne volonté yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel, jàpp naa ni di ngeen leen jàppale te jëm Yàlla rek tax. Kàddu gi nag spécial lay doon, ñu déglu sunu yaay ci yërmande, déglu ko ci xol bu làpp. Kenn ku ci nekk na ci dégg yaayam, kenn ku ci nekk na ci dégg magam mooy wax, kenn ku ci nekk na ci dégg ki nga xamante ni mooy wax. Tey bu doon yow la dal, nan nga koy dunde? Nañ ko dégg.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamina. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant it. Bala maa wax dara, damaa wax ak Tall Nogoy ak Mbiye ak Ibu ñoom ak Nogoy. Nogoy moom dañ koy beral ak santam ak ñi mu àndal ak ñu koy jàppale, ndax bu demee réew ma ba fàttaliku ak goxam, xam na li fi ne. Ndax nag doom ndey ja ma ne ci koñ bi nag, man nee naa la aw ma fi mbañ. Su ma nee ñëpp a ma bëgg, du ma lakk.
Macha Allah, ma feebar mu ñëw fa nag, suñu kër am ndox lool. Boobu maa ngi soog a génn hôpitalu Dantec. Mu ñëw ne ma taan Faatu, damaa dégg dangaa feebar. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah man de dafa am ñoo xam ne dama laa bëgg a jàppale nga ànd ñooñu ñëw fii nga wax ak ñoom, ndax ku tawat dangay ñaan dimbal te xam naa fi nga toll. Ma ne ko jóoba juba bëgg naa dimbal de, ndax man hôpital ba ma fay dem ay doomi aadama ma jàppale, te bu dul woon doomi aadama yi damay génn àdduna ak Yàlla suñu borom, ndax sonn naa coono boo xam ne amul ku jooyut ci man. Damaa nii woon ba dañ may yëkkati di teral. Ma dem hôpital, lii ngay wax am na ñu ma ci jot a dimbale foofu, ndax xaas bi yëpp mënuma koo fay. Samay mbokk taxawu, samay dëkkandoo taxawu, kenn desut. Fee ma nekk nag dañ ma koo abal sama baaw paawu tukulóor bu baax bu mel ni nogoy bi def ci lu baax, moom ma fa abal kër ga. Boo fa demoon tey nga xam ne bu ma amoon moyen du ma fa ne. Samay njaboot amuñu doole, sama borom kër amul doole, day fayeeku, day daaba taaba rek di indi. Samay doom amuñu benn métier, moom leer na ñu kee toog. Tey ji su ma toggee tey suba mën naa am Yàlla duma ko may, waaye damay muñ te Yàlla tax. Yaa ngi dégg, tey am naa rendez-vous boo xam ne nii weer bu dee laa koy dem, damay fay xaalis. Am naa rajo boo xam ne 5000 laa ci war a fay. Am naa ordonnance boo xam ne jëndaguma ko, billaahi wallaahi taala. Waaye sutura rek, liñ naan sutura moom gor sutura rek lay moom ba keroog muy dee, loolu moo ci am. Waaye man li may wéyee xam naa ko, Yàlla xam na, yonent bi xam na. May ñaanal Nogoy nag ak ñoom fa nekkal ak ñi nga xam ne dafee ne di leen doxloo dox bi, yàqunu ci dara. Muy waaju baax ji ak yow mii toog, su la neexoon nga ne am naa yitte, waaye dangay dox lu baax. Kuy dox lu baax doo ci tàyyeel. Barke yonent bi, di leen ñaanal Yàlla Nogoy lu mu yootu rek ak yéen, yal na ko suñu borom def, yal na ko Yàlla yokk doole joo xam ne dañ naan Nogoy la mu def ci ginnaaw raay ñëpp di ko seetaan. Suñu borom mën na ko, yal na ko ko Yàlla defal. Suñu yaay ji nag lu am rek moom la, lépp yow la béy ak sama doomu ndey jee nga xam ne yàqu dara, mënoon ngeen a yàq nag ne lawbe la duñ ko lijjanti, waaye dama sonnoon nag ne ci koñ bi yàgg fi lool, aw ma fi benn mbañ. Su ma jaaxle yéen laay gis, su ma sonnee yéen laay gis, gisuma mbokk, gisuma dara. Feebar bi nag mbokk yi jàpp nañ, waaye yéen it jàpp ngeen ci. Ma am sama benn doom boo xam ne su dul woon moom damay dem, ndax damaa toppoon yaa mon yi, moo ma yóbbante xaas, bëggul ku wax turam ndax Nogoy li muy def lay def. Jàppale ma, yónnee ma xaas ne ma taan faatu ne leen ko mu dem hôpital, ndax lii feebaru hôpital la. Ci laa demee Kaaba, may testé di testé ba ñu yóbbal ma faan. Faan ba may dem 10,000 yi may yóbbu, moom xale bu jigéen bee moo ma ko yónnee. Muy sama doom jigéen nag nekk ca réew ma moom it ak borom këram. Ma dem ñu téye ma fa, ñu wëlbatiku delloo ma daan teg ma nekk fa 15 fan. Irsa am naa fa 5 fan. Loo gis rek dañ ma cee dimbale, lu ma fa faj rek Yàlla ak doomu aadama yi. May ñaanal Nogoy nag, di ko ñaan rek sama feebar bii nu ma ci mën a jàppalee, ndax aw ma doole te damay dem ay rendez-vous, damay jënd ordonnance, ndax ordonnance bi ku nekk xam ne ne du jeex. Damay naan rek te instant yi sax la Yàlla xam doy na, jeex na tàkk. Waaye nag damay gëm Yàlla te xam ne nag ku motal dem, ku motalul doo dem. Di xaar Yàlla, di ko ñaan nag, di ko ñaan ci kàttanam ak ñi mu koy defanteel ak ñi ko koy jàppalee, Yàlla leen Yàlla dooleel. Béy ba tan daal Jóob ma Jóob bi nga nekkee fi dangaa xam lu ne fii, bu la neexoon boo amee dara doo xool seen waa suñu waa koñ, waaye dangaa dem nag Yàlla dimbale la nga nàmp fu baax, juddoo fu baax, xam lu baax di ko def, xam lu yërëm talu di ko def, nga gestu ñu xam ne ñun suñuy loxo jotut ginnaaw, waaye nag sutura rek la ñuy wéyee. Yal na la Yàlla may jàmm, Yàlla bàyyi la foofu ak ñi nga yootoon teel, yal na leen Yàlla lafal cat, yal na la cat seexlu, yal na la gàllankoor seexlu, yàgg ñi nga àndal di def lu baax, yal na leen Yàlla fay, Yàlla miy fay, yal na la Yàlla fay, Yàlla bàyyi la ak sa borom kër googu.
Sant naa soxna Nogay mii, ginnaaw Yàlla moo nu jàppale. Doom ji keroog bi muy soxna ku ne dëddoo, so sëñ Lamine mi jox ma micro portable am, keroog dafa jooy bu mu yàgg, dama ne sëñ Lamine jël micro bi ndax soxna si li muy jooy mën ma koo dégg sax ndax jooy. Jàppale nañu bu baax ginnaaw Yàlla. Man nag dama mënewul wax, waaye cant gi ma ko sant Yàlla rek moo ko xam.
Yàlla rek moo ko xam, sunu borom rek moo ko xam. Man nag damaa mën a wala wax. Sama kàddu jox naa ko sëñ Lamine mi, xam na leen ne ca kër ga njaboot gu sew la fa bàyyi. Ginnaaw Yàlla nag sëñ Lamine mi ak soxna Nogaye bi ci ñi ma jàppale bu wér a wér a wér ci la bokk. Sant naa Yàlla, sant yonent bi, sant leen, yal na leen Yàlla fay.
Ndax jamono bii nii mën nga ñoo wax ci yan jafe-jafe circonstance la nekk?
Fii mu nekk ay jafe-jafe yi ak njaboot gu sew la fi bàyyi, aw jigéen, xale yu jigéen toll ci jàng.
Ndax dund gi nga xamante ni moo leen war ci kër gi, ndax lépp a ngi mat?
Loolu moom matul, ndax mag laa, liggéeyatuma. Ci ñi mu xale yu góor ñi mu fi bàyyi kenn kenn amagu ci liggéey. Kon nag ginnaaw Yàlla no soxna Nogaye mi moo ni jàppale.
Dina leen faral di dal nga toog waxtu ndékki wala añ wala reer jot, nga xool njaboot gi togg leen yàq leen?
Moo léeg-léeg mu loolu am.
Bu leen dalee en tant que baay, nan ngay xoolee doom yi nga xamante ni yaakaar nañ luñ lekk te gisuñu tey jàpp xam nañ ne duñu añ, lan la lay def en tant que waajur?
Ah, xanaa waa koñ bi léeg-léeg yi ñi tibal nu ñu jëfandu ci, waaw.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan?
Ah, di sàkku ñu ndimbal ci ñoom rek ginnaaw Yàlla, waaw.